Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokk yi seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellu si waat nañ ak yéen ci seen émission bi nga xam ne nii moo tudd Leerlu, ngeen ci faral di ànd ak seen mbokk Bassirou Thioune. Émission bi nag léeg-léeg dañuy daral ay borom xam-xam, ci noonu la ñuy def ba déplacé wu tey ñëw fi nga xam ne mooy Excaf, fekk fi almudir Cheikh Tidiane Bitèye, mu nekk koo xam ne borom xam-xam la, waaye it moo jiite lépp loo xam ne dafa jëm ci mbirum diina ci rajo Dunia ak DTV RDV, waaye it moo jiite école bi nga xam ne nii moom la ñuy wax Mahadil Hamdi wu Sukri. Cheikh Tidiane moomu moom la ñu seet si tey, xanaa ñu jox ko micro bi rek mu daal di nuyoo, ñu soobu ci waxtaan bi incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala seydina Muhammadin alxaatim rahma. Bokk yi nga xam ne ñi ngi baaxoo di seetaan Sénégal 24, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp fu nit mën di nekk ci ñoom. Di jagleel nuyoo yi nag ki nga xam ne moo déplacé ak ñi ma àndal seet si ñi, muy Bachir Thioune, ci émission bi nga xam ne ñi ngi ko tuddee Leerlu. Di leen gërëm it nag ci biñ demee ba tànn ma, boole ma ci ñi ñuy tuddee ay borom xam-xam, te doonte ne mënoon nañ bañ a yegsi ci man ndax li ñu xam ci ay borom xam-xam bari na. Kon ñu ngi leen di gërëm ci luñ mel. Di dellu feddali suñ kóllëre ak Bachir, ndax defe naa xamee ko yàgg la, te wala fi niñ koy waxee lu yàgg dëgg la. Kon ñoo ngi leen di delloo nuyoo bi, di ñaan Yàlla may ñu tawfiix ba liñ bëgg a leeral ñu mën ko leeral. Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Bitèye. Laaj bi nga xam ne nii moom la ñuy njëkk a laaj mooy li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaan ak yéen incha allah, muy ñaari tomb. Benn bi mooy li ñuy wax crise des valeurs wala asmatul axlaax ci jamono ji ñu toll, njaboot gi seen comportement. Ñaareel bi mooy mbirum góor jigéen ñi, moom ban gis-gis la ci am. Ñaari tomb yooyu lañ bëgg a waxtaanee incha allah. Léegi nag mu diir liñ lay laaj yow en tant que père de famille, ndax borom njaboot nga, en tant que nit koo xam ne dafa diriger ab école boo xam ne da nga fay yar ay njaboot, en tant que nit koo xam ne da nga nekk ci média di jàngale, yow ban jàngat nga am ci jamono yi ñu toll ci njaboot gi, ci wàllu jikko yu yàqu yi ak comportement yi dem ba yegg sax nit ñi di génne seen awra yeeg wax yu bon yeeg wax yu ñaaw yi ci dëkk bi jamono ñu toll nii?
Jërëjëf Mouhamed Bachir, ñu ngi lay gërëm bu baax ci question bi nga xam ne jëmale nga ko ci ñun. Danañ ci jéem a not nati nag ca la nga xam ne moom lañ ci teewlu. Li ñuy tuddee crise des valeurs, muy ay jikko yu yàqu. Jàpp naa ne fi ne képp kuy dund ci Sénégal gi ak côté boo mënti ka nekk, xam nga ne problème am na. Problème bi nag mooy jikko yi yàqu na, yàqu na ci façon boo xam ne doomu aadama mënu ko natt, doomu aadama mënu ko nit. Boo doonee père de famille da nga gën a am jaaxle, ndax même boo góorgóorloo ci sa njaboot ci sa biir kër, mënoo garanti buñ génnee ci biti nuñ fay nekkee. Ndax wala fi dañuy wax ne ñax gu wow dana lakk ku tooy, ànd ak ku bon dana tax nga bon. Te Sénégal gii ñuy dund man ak yow tey, yàqute jikko yi dem na ci loo xam ne nit mënu ko natt. Nit su demee ba fi ne rusatul, jombatul, kooku doonatul nit, bàyyi ma la. Ndax li ñuy xàmmee diggante nit ak bàyyi ma mooy rus ak jomb. Démb bi nga xamee ne suñuy bàyyi ak suñ maam yi ñoo fi nekkoon, nit daf daa wax rus naa def nangam, diw dégg ko, jomb naa def nangam ndax fa askan wi ma bokk. Tey nag soo seetloo nit ñi sax jéemu ñoo toppatoo askan luñ bokk, ndax am na lu ñu fa doon bañ déet, ndax am na lu ñu rus pour déet, lu la neex def. Te kat suñu bokk arab yi dañuy léebu ne isaalam tas isaalam tastai fas na ima seet nanañ bu fekkee amuloo jombukaayu, maanaam rusuloo jombuloo, defal lu la neex. Te loolu ci lañ tollu tey. Nit ñi tey da ngay wax ak nit mu dig la dig yu tooy xepp na la waaw, sa soxla ñor la, nga ne ci jafe-jafe, yaakaaroo kudut moom, dikk fëgg buntam diggu guddi wala bëccëg.
Wax ak moom wax joo xam ne ju daw yaram la, mu jox la kàddu yoo xam ne yu wér la, na la danaa ko def. Bu ëllëgee boo ñëwee doo ko fa fekk. Wala soo ko woowee téléphone jot boîte vocale, ndeke lim la doon wax fenn kese la. Mu doon li gën a bon ci àddina tey muy fen. Te fen soo seetloo tey fa mel ni société bi dañ ko légaliser. Du dara ci ñoom. Bu ñu xamee sax ne Bachir Thioune tey dafa doon nit koo xam ne lu mu la wax dëgg la, dañuy jàpp ne Bachir Thioune dafa yeewuwut. Ndax dañu jàpp ne jamono bi du nit loo wax def ko. Loolu bu ñu demee ba yegg ci nag tey ñuy xebet nit koo xam ne waxkatu dëgg la, di naw nit koo xam ne ab fenkat la, kon problème am na. Problème am na. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xam ne mooy suñu royteef ñun, ndax moom la Yàlla yónni ci ñun, moom la ñuy roy, wala ku ñuy roy dañ lay roy ndax li ngay roy yonent bi. Dafa waxoon ne jullit du fen. Jullit mën na njaaloo, mais du jullit ba gën. Mën na def leen, mais du jullit ba gën. Mais fen moom du ko def. Buñ demee nag kon ba légaliser fen, ndax li tax mu ne jullit du fen, bu jullit yeggee ci maqaama légaliser fen, amatul lu mu rus a def. Ndax baas bi mooy wax, te comme wax ji dëjuwut ci lu wér, lépp loo bëgg a def mën nga ko def. Kooku di benn. Ñaareel ba Bachir, soo xoolee tey colaay yu bon yi nga xam ne soo génnee ci sa buntu kër léegi jaar ci mbedd mi, mu neex la mu naqadi la, sa bët yaa ngi ko teg ci ay awra, mënoo ci dara. Te xanaa nit ki du wax ne bëgguma xool awraay nit ñi, damay dox di gëmmu. Boo dox di gëmmu dajeeg oto yi ñu bëgg la. Mais itraar mooy am, itraar mooy loo amut pexe. Comme amoo ci pexe, amoo ci sañ-sañ, kon loolu rek moo fa sës. Colaay yoo xam ne da ngay génn jàkka sa bët bi na taw nga jàkkaarloo nit, muy jigéen, doo xam jigéen nga jàkkaar wala góor nga jàkkaarloo. Mu doy waar lool. Jigéen xam nga dafa amoon luñ ko daa mise buñ ko daa xàmmee. Dafa daa col koddu koddaay gu jekk, sol mbubb yu yor, létt létt yu rafet. Tey jigéen ñi léttootuñ, dañuy watu, woddootuñ, ay tubooy la ñuy sol yoo xam ne man li may njëkk a jaaxal sax façon tubooy yi ma gis ñuy sol, tubooy joo xam ne dafa xotteeku fu ne. Waaw, nga dem ci marché bi di ko jënd. Man kay su may jënd may jënd lu xotteekut. Te mais loolu booñ ko solee nañu wax ne lii mu ñu sol mooy wiis pour ñoom. Mu doon loo xam ne lu doy waar la lool. Beneen bi mooy jigéen ñi loolu ñuy def noonu, ñoom dañoo jàpp ne lii moo tegu ci temps. Te seen ndey yi nga xam ne ci lañ bàyyeekoo xamuñ colaay yooye. Dañ daa sol ay ndoket, di sol ay grand mbubu, di woddu, di léttu, di musóoru. Mu doon loo xam ne moo doon seen aada. Te kat wala fi dañuy wax ne ku wàcc sab ànd, ànd boo dem fekk ca borom, te du la permettre nga di ci toog ak moom muy toj. Loolu di jafe-jafe yoo xam ne tey Bachir soo ko nattee kenn mënu la wax nu mu demee. Bi ci des, demal ci école yi. En tant que directeur école, da ngay xëy gis xale yoo xam ne seen papa yi dañu sonn ci ñoom, yee leen fajar, jox leen paas na dem leen jàngi. Ñu dikk ba ci àll bi di taxawaalu, duñ nangoo dem école, ànd ak seen yeneen morom élèves yi dem ci àll bi di gens, di jàng tux, di carte. Sa papa moom jox na la paas, def na li mu war a def, ndeke doomam ba mu xëyee tàggoo ne mi ngi jàngi, jàngiwut, ma ngay carte, ma ngay gens. Ci loolu la ñuy dem ba mujj gi ñu dugg ci wàllu dorog. Da ngay xëy rek gis ne sa doom yàqu na te doo xam fu mu yàqoo, ndax diir bi mu daa jógee ko ci kër gi ku normal la, booy ñëpp si jëfi ku normal la lay wan, nekk ci diggante bi mu fi jógee ak fi mu delsi la. Mu doon loo xam ne doy waar la. Moo tax ma ne la ku doon ku am njaboot am nga jaaxle, ndax jaaxle gi mooy yow yaa ngi def la nga war sa digganteeg moom ci kër gi, yaa ngi koy dundal, yaa ngi koy woddu, yaa ngi koy faj, yaa ngi koy jox paas mu dem jàngi. Mais su génnee ci kër gi nag laata muy dellusiwaat lay mel melokaan boo xam ne doo comprendre. Voilà, mu doon daal jafe-jafe yoo xam ne dëgg-dëgg Bachir, jàpp naa ne képp ku am ak jaaxle war na laa jaaxal, képp ku doon ba chef de père de famille war na laa jaaxal, ndax lu ñu dékku la te Yàlla xam fu ñu jëm ak moom, waaw.
Beneen bi mooy kan mooy responsabilité? Ndax parents yi ñoom ñoo daw seen responsabilité, wala ci yar bi la, wala ci média yi la, wala jamono moo fa toll?
Waaw, responsabilité partagée la. Bu fekkee dañoo bëgg a citer fan la responsabilité jógee ko, ñetti mbir la pour man. Bu njëkk bi, parents yi am nañ ci cër. Ñaareel bi, état bi am na ci cër. Ñetteel bi, média yi am nañ ci cër. Parents yi lu ma ne am nañ ci cër mooy lan? Soo seetloo ñi gën a bëri tey ci waajur yi dañoo démissionné ci seen responsabilité seen diggante ak seen doom yi, ndax du jur bi ñu leen juree jur rek lañ leen defal, mais jéemu ñoo xalaat xam fu ñuy yeddu, xamuñ fu ñuy fanaan, Jàngaluñ leen, wodduñ leen, digaluñ leen dara, dañ leen boyal rek comme ay bàyyi ma. Te doom kat bu la ko sama borom mayee, dafa la wax da nga koo war a yor, yar ko, dundal ko, jàngal ko. Doom nag su fekkee yi dara yii yëpp da nga ci demi sa responsabilité, kon yow lii kenn ëpp la ci cër boo xam ne def nga ko ci. Te loolu parents yi bëri tey dañoo dundal, dañoo démissionné ci seen responsabilité seen diggante ak seen doom. Beneen bi mooy dafa am ñaar yu ñu war a séparer, muy yar ak dundal. Yar mooy sa doom da nga koy corriger, di ko wax ne ko nii la nit di mel, nii la nit di toogee, nii la kii nga ni nga war a waxee, kii nga war a àndat, dafa am lu la war, am lu la jomb. Loolu mooy ab yar, di ko corriger. Dundal nag mooy fexeel ba kër gi moom nay lekk di naan rek, xam nga ne mi ngi xëyee ko gont di ñëw, sa yoon nekku ci nu muy doxee, sa yoon nekku ci lu muy sol, sa yoon nekku ci ku muy àndat. Te Cheikh Omar Foutiyou Tall dafa waxoon ne innal xarina bil muqaarana yaxtadi, àndandoor bu nekk muy àndat lay roy. Léegi nag soo bëggee sa doom baax, da ngay xool kan lay àndat kan la. Mooy buy ànd ak ku bon, jàppal ne fi yow min minal ayaam mën na bon. Buy ànd ak ku baax, jàppal ne fi yow min minal ayaam ku baax lay doon. Kon loolu mooy ci cëru parents yi. Ñaareelu cër bi muy état. État ci boppam daf ci am part responsabilité, ndax li xew ci monde moderne tey mooy réew mu nekk njaboot ga fa nekk, état moo leen war a faciliter am njàng. Mu doon loo xam ne amul terme séparation, ñëpp état moo leen war a faciliter am njàng. Te soo xoolee état li mu war a taxawee ci njàng mel ne mateewu ko, ndax soo xoolee école yi nga xam ne mooy école yi ñu reconnaître, muy école yi jàngale wàllu français, ña fa bëgg a jàng mateewu ko. Ba tax na sax ñi nga xam ne dañoo am moyen dañu jël seen doom yóbbu leen ci école privée yi. École publique yi ñëpp xajuñ ci. Benn même bu ñu demoon ba xaj ca sax di ca jàng tey, soo xoolee diggante état ak syndicaliste yi, diggante état ak jàngalekat yi, dafay nekk rëq-rëq bu rëy boo xam ne léeg-léeg dafay répété wu ci kaw élèves yi. Ndagam nag li ñu am ak néew mënuñ leen jàngal, ñi ci des nga xam ne amuñ fu ñu leen féetale, ñooñu ñu nekk ci mbedd mi, mu nekk beneen jafe-jafe. Jafe-jafe boobu gën na yokk, la muy gën di yokk da nga ci gis ñoo xam ne faf seeni waajur gis nañ ne mënuñ jàng ci école yi wala soxlawuñ njàng mooma, daara lañ tànnal seen bopp, seen doom jàng ca, ñu yóbbu ko ca daara ja, ñu teg daara jóg pression, pression boo xam ne tey ñoom it mayuñ leen jàmm. Ñu ne leen daara ji waruñ yalwaani, daara ji effectif bi nekk waru fi nekk, daara ji ni mu placé baaxul, tuddee ko nu la neex ñu teg ko ci. Te kat li xel mënta nangu, nga am ñaari doom, benn doom bii nga won ko ne ko maalis daaw sama yoon nekku ci yow, demal débrouiller sa bopp. Mu débrouiller boppam ba pare nga ne ko ni nga débrouiller baaxul, jàpp naa jaaduwul. Ku sa yoon nekkul ci moom koy bàyyi ko rek. Loolu di responsabilité état boo xam ne li mu war a taxawee ci diggante njaboot gi manquil na ko. Kon kooku war na ci taxaw. Libéré googu mu leen libéré nag, lim ci war a def defu ko ci, moo dem ñi mel ni ñoom it mel ni kumba amul ndey lañ. Kumba amul ndey nag mooy koo xam ne amul fu muy féetee. Wala fi nag dañuy wax ne xale su fekkee amul nijaay ci mbedd mi lay yaru. Te kon loolu moo ci am. Ñetteel bi nga xam ne mooy responsabilité média yi. Média dafa doon loo xam ne lu sensible la, lu gaaw ci yàq nit la, lu gaaw ci defar nit la, lu gaaw ci defar aw askan la. Média yi nag ñoom it dañuy am ay film yoo xam ne dañ koy far di transférer, di ko dugal ci seen télé yi, xale yi di ko seetaan, waajur yi di ko seetaan. Léeg-léeg nga gis film boo xam ne sax buñ koy teg, heure bañ koy teg moo gën a bon, 19 heures nangam, nga xam ne mi ngi tombé heure julli jot, nga xam ne heure bi ñu koy teg dana fekk heure julli jote ko des na ay minutes. Nit ñu toog te buñ commencé concentré ci film bi, bu ñu nodd du yëg na nodd nañ sax, ndax ki ko teg loolu la ci doon jublu, dootuñ julli ci. Benn nga ci film boobu ñuy topp mu jaral leen lu ñu mel, da ngay fekk ne film bi sax léeg-léeg lañ cay traité mbiri góor jigéen la. Alors su ko defee ñu ki koy seetaan, xale bi ak ndeyam ak baayam di ko seetaan wala ay càmmiñam, dañuy jàpp ne lii lu dagan la, dara nekku ci. Loolu ci cër boo xam ne média yi am nañ ko ci. Bi ci des nga gis ne média yi parfois ñoom it danañu jël ay sketch yoo xam ne di ko dawal, da ngay gis ne luy xeex diine la, lu yàq njaboot la. Parce que xam nga ku nekk ci film di wax ak sa baay na ko bàyyi da ngay fen, doom ji koy seetaan dafay jàpp ne fen dagan na, ndax nit war naa mën a wax ak baayam wax ko da ngay fen te fekk loolu jaaduwul. Loolu du jëf joo xam ne ju bon la. Ñetteel ba nga xam ne cëru état, cëru média yi dañ koy def moom it, mu dikk taxaw ci participation boo xam ne soo ko seetle day nasaqal daara, nasaqal diine. Léeg-léeg nga gis ñu indi film boo xam ne buñ ko defee film bi dañ koy teg télévision bi dawal ko ne taalibe yi dañuy jaay dorog, taalibe yi dañuy jaay yàmba. Man mos naa ko wax benn waaye sax danaa ko man ba saa si may wax ak yow musuma gis yàmba.
Mukk, ba saa si may wax musuma gis yàmbaa nu mel.
Mosoo gis yàmba?
Mukk ci àddina musuma ko gis.
Ah, kon yow mu dir man maa la ëpp xam-xam foofu, ndax man mos naa gis yàmba man.
Man léegi musuma ko gis. Dégg nga, ma ne ko léegi nag ndagam sama classe gi ñoo gisul yàmbaa, taalibe yooyu nu ñu mën a nu ñoo xam ne seen sëñ daara yi moo leen di jaayloo yàmbaa. Xam nga loolu soo ko seetee, ki koy wax moom xeex daara ci la nekk, ndax su tuumaalee na daara yi taalibe dañuy jaay yàmbaa, dañu mel ni kon sëñ daara yi moo leen koy jaayloo. Su ko defee loolu di xeex daara bu bon boo xam ne média yi ñu ngi ciy taxaw ci média yi koy def. Bu ñu tudd média nag dañ koy généraliser, mais kenn ku ne xam nga la ci sa cër. Dafa am ñoo xam ne ñoo ko moom, mais du pour ñëpp, ndax kenn du tooñ ñu duma ñëpp. Bu ñuy sanctionné, ki tooñ la ñuy sanctionné, mais buñ tuddee ki teg film yooyu xam nañ ko ak ki ko tegul. Loolu benn bi ci des. Nga gis bu weeru koor jotee ñu jël ay sketch yoo xam ne bu ñu ko defee dañuy légaliser na ñàkk a woor dagan na, ñàkk a julli dagan na. Nga gis kii suyee film bi day julli ba ci digg bi mu dagg julli gi dem naani wala dem lekk, wane ne kon koor dagan na, nga làqatul lekk. Mu doon yoo xam ne yu bëri yuy yàq jikko yoo xam ne média yi dañ ci am cër boo xam ne histoire lu mu fàtte fàtte mënu ko fàtte, te séentu wuñ leen foofa. Média fi ñu ko doon séentu mooy jàngale, fi ñu ko doon séentu mooy yeete, fi ñu ko doon séentu mooy yare. Loolu lañ ko doon séentu. Kooku mooy seen cër ñoom it.
Ci taalibe yooyu nga tudd ak daara ji, daf ñuy posé sax ci benn question bu ñu la war a posé, muy fan yi fi nga xam ne nii fi la ñuy wax ancien piste, dañ fa doon ramasse ay nit ñoo xam ne dañ doon def naka su dul noonu. Ci biir ramasse bi nag ñu ramassaale benn sëriñ daara bu tudd Sëriñ Souleymane Tambédou. Ci xabaar yi ñu jot ne Sëriñ Souleymane Tambédou moom yóbbu nañ ko tribunal démb ba def nañ ko mandat de dépôt, ñu war koo juger alxames bi ñëw nii. Mais te xabaar yi ñu jot mooy ne am na ci ñu bëri ñoo xam ne ay 3000 3000 lañ leen jox, ñu bàyyi leen ñu dem, la ñu joxe ñu bàyyi leen ñu dem. Mais ki nga xam ne moom dafay jàngale alxuraan, ñu accusé ko ne Guinée la jógee ko, taalibe yi ak Burkina ak yeneen dëkk ci bitim réew, te taalibe yi nga xam ne moom la yore di ay sénégalais. Moom itam xam naa ne sant Tambédou ku ko dégg xam ne sénégalais la. Serigne Souleymane Tambédou dëkk fii ci Saloum, ñu jël tuuma ju toll ne kii dëkkul Sénégal, ay doomi jàmbur la fi ñëw indi ba war koo jugé alxames bii. Léegi luy say gis-gis yow ci loolu?
Jërëjëf Bachir. Xam na Serigne Daara boobu ñuy wax Souleymane Tambédou, man yaa ma ko yëgal, yëguma ko woon. Mais li ma ci mën a tontu daal mooy Tambédou jàpp naa ne du sant wu tumuranke ci réew mi, ndax man xam naa benn dëkk bu ñuy wax Xaynuma di Tambédou, ma nga nekk fële ca boori Misra. Boo dikkee ba Misra ngay droite à droite 4 kilomètres. Ay nitu diine lañ, te man Tambédou yi ma xam ci réew mi yëpp sax ay nitu diine lañ. Ma jàpp ne kon bu santu Tambédou pour nga mën koo kole ba ne dëkkut ci réew mi dana xaw a jafe. Bon, léegi nag comme xaw ma nu mbir mi tëddee dëgg-dëgg, li ma mën a jàpp daal mooy jàpp ma ne koo xam ne ku jógee koo bitim réew la, damay jàpp ne ab sëñ daara la. Li ma ëlëm nag mooy lu tax ñu bàyyi nit ñi bàyyiwuñ ko. Loolu moom jaaxal na ma, ndax su fekkee ñoom ñëpp ñoo bokk benn motif bu ñu leen collé woon, lu tax ñu bàyyi leen te bàyyiwuñ ko? Kooku moom question bu may laaj la, ndax comme xaw ma dossier bi nu mu déparé, loolu laa ci mën a tontu comme ça.
Jërëjëf Cheikh Tidiane bi tey xanaa fi ñuy jeexale suñu laaj rek mooy mbirum góor jigéen ñi. Nit ñëpp gis nañ actuellement ni mu mel, nga xam ne nii dem na ba yegg foo xam ne nii jaaxal na askan ba tax ñu defoon benn rassemblement bu mag fi nga xam ne mooy place de la nation. Léegi nag mu mel ni borom xam-xam yaa ngi wax, activiste yi ñu ngi xeex, média yi yëpp ñu ngi ci mbirum góor jigéen. Mu mel ni góor jigéen day gën di avancer, jamono bu ñu koy gën di xeex rek muy teg pas par pas. Yow ban jàngat nga am ci loolu noonu?
Bachir, man mbiru góor jigéen ni ma ko gisee mooy lu baaxul la. Lu baaxul moom baaxut te du baax ba pencam Yàlla di taxaw. Ndax soo toppee histoire da nga fekk ne ñi nga xam ne ñoom lañ ko njëkk a xamee ci kaw suuf mooy nitu yontu Yàlla lool. Sama borom tabaaraka wa taala bi mu leen di sanctionné dafa walbati suuf si këpp leen ci. Nga gis ne kon sanction bu toll noonu ñoom rek lañ ko mos a def ci àddina, ci luñ xam, defuñ ko keneen. Lu waral loola mooy mbon ak liñ doon def. Ñaari góor yu seq wala ñaari jigéen yu seqante, loolu dafa bon. Ak leneen la ci mën a juddoo ci ay feebar. Jàpp naa ne xel mu rafet mënu ko nangu. Te boo demee ci wàllu diine, muy diine lislaam, daf ko araamal itlaaxan, di ko xeex guddi ak bëccëg. Nga dem ci diine chrétianisme, dañ koy xeex. Mu mel ni soo ñëwee ci réew mii nga xam ne ci lañ toog di waxtaanee lii, Ak jotaay bi ñu defoon ci Place de la Nation, da ngay gis ne waru fi am place. Ndax diine l'islam d'accord ci, diine catholique d'accord ci. Soo jëlee li nekk ci réew mi ci ay musulman, li ci nekk ci ay catholique, nga dajale leen, doyoon na rek buñ la bëgguñ ñu ne waru fee mën a am. Donte ne am na nit ñu sàggan ñu bokk ci jullit ñi, ñuy bokk ci ñi catholique yi, tuddee seen bopp ay jigéen, waaye ñooñu duñ leen natt. Ndax ku yées ci askan nga bokk duñ la natt. Bon, bu ma ñëwee ci liñ doon def ci Place de la Nation, mu am solo trop. Ndax reteet la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku gis lu bon, fal yuxayyiru bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi. Soo gisee lu bon, soppi kook sa loxo soo ko mënee. Soo ko mënut nga reteet kook sa làmmiñ. Soo ko mënut nga naqarlu ko. Mel na ni nation bi fa ñu toll, mënuñ ko soppi ak seen loxo. Ndax loolu état moo ko war a def, loolu force la laaj. Lañ man mooy reteet ko. Taxaw nañ dajee Place de la Nation reteet ko. Ci nit ñi bëri, ay association islam, ay activistes, ñoom ñëpp ñu bokk dajee ci. Mu doon jotaay bu am solo boo xam ne lañ ca bëggoon, jàpp naa ne ci wàllu média moo am nañ ko ci, ndax àddina bi yëpp wax nañ ko, reprendre nañ ko ne. Mais jàngat bi ma ci am nag, beneen bi mooy su fekkee góor jigéen ñi liñ def loolu yëpp terew dafay gën di yokku. Lenn laa ko jàngatee man, mooy ñoom dafa am ñu leen jàppale nekk bitim réew. Mën naa wax ne dañoo yor koppar àddina bi yëpp ci seen loxo la nekk. Ñu di leen financé. Média yi àddina bi nga xam ne média yu am doole yi ñoo ko yore. Luñ ci bëgg moo cay am. Ñooñu nag kon néew ak nit ña nekk ci réew male du suyee ci loolu. Li ciy suyee mooy ña leen féetee gannaaw. Ndax kat gis nga jamono bi dañoo toll ci jamono boo xam ne xaalis daf ci am solo. Te ñoom am nañ xaalis. Ñoom am média yi àddina bi. Kon suñ ko bëggee médiatiser day jàll. Jomb loolu moo leen may fit woo xam ne ba tax na buñ ko reeteetee du tere ñoom ñi ngi teg seeni plan pour jàll. Wante loolu warta tax ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ di yëngatu ci wàllu diine war a noppi. Déedéet. Parce que dañoo war a xeex ak ñoom. Xeex gi mooy dañoo war a taxaw di ko reteet, di ko dénoncer, di ko bañ, di ko bañ ba keroog ba mu fi ñàkke. Man noonu laa ko jàngatee. Bi ci des nag mooy association islamique yi, jàpp naa ne war nañ gën a góorgóorlu. Musulman yi war nañ gën a góorgóorlu. Ndax soo xoolee jotaay boobu nga doon wax ci Place de la Nation, mel na ni activistes yi ñoo ci gënoon a briller. D'accord, lu baax la. Ndax ñoo bokk réew mi, lu bon ñun ñëpp ke moom lañ doon xeex, lu baax ñun ñëpp moom lañ soxla. Mais su fekkee dañuy wax ne combat bi Bassirou Thioune lañ ko xamee woon, ndax moo yëngatu ci wàllu diine, ñu dikk ba tey jamono bi nga yëngatu ci wàllu diine, man ki nga xam ne lu bon lay xeex, ma dikk ëpp la ci cër, kon war nga xoolaat sa taxawaay. Kon loolu foofu laa wax ne kon association islamique, wootekat yi, imam yi, kenn ku ne war nga xoolaat sa taxawaay, gis ne am na lu manqué ci sama jëf. Man noonu laa ko jàngate, waaw.
Jërëjëf. Laaj bi ñu mujjee rek mooy Place de la Nation bi mu amee rassemblement bi le 23 mai bi mu weesoo, gis nañ le président Macky Sall mu dalal benn association pour wax ak ñoom. Ma yaakaar ne message bu toll noonu nga xam ne dafa mel ni Sénégal yëpp ñoo wax ak moom, ndax ni mu amee Sénégal Dakar noonu la amee Thiès, noonu la amee Kaolack ak yeneen dëkk. Kon nag defe naa ne bu demoon ba yëkkati kàddu pour wax ak sénégalais yi, waru ci seppi benn association wax ak ñoom, waaye war naa jàkkaarloog sénégalais yëpp wax ak ñoom ci kàddu goo xam ne gu leer la. Waaye mu jaaree ko ci benn association, ñu génne benn vidéo boo xam ne moom lañ ci gis ak benn jigéen mu naan yéen a ko dégg, Macky Sall président ngi nii nee na feek mu ngi fi, feek mu ngi fi góor jigéen duñ ko fi yoonal. Bam naan ko waxal ki mais dañ koy puusante, Macky Sall takk masque, ku jigéen ki takk masque, daanaka lu ñuy wax sax leerul. Est-ce que jox na gëdd message bi nga xam ne nii moom la ko sénégalais yi lancé?
Waaw, jërëjëf Bachir. Xam naa man ni ma jàngatee lu ñu mel mooy président Sall ak lu ko nit mën di seedeel, moo xam nga d'accord ak moom, moo xam nga ñàkk a d'accord ak moom, doon opposant ak pour moom, da nga ko nangul ne moom mën naa politique. Bu ma ne mën naa politique mooy adversaire am ci wàllu politique xam na nu muy fexee ba faagaagal la. Ndax soo xoolee parti politique yi fi nekk yëpp, président Sall diir bi mu fi nekk damm na seeni laaf ba fi ne ñi ngi rancé wu ci gannaaw. Seen doole demeetul noonu. Boobu nag lay def mu xaarana, damay def comparaison. Ma gis ne taxawaay boobu mu taxaw ci wàllu parti politique yooyu, dafa mel ni li xew barki démb booy njaay ci diggante mook association islamique boobu ñuy tuddee RIS, muy tajamul islam yi, loolu la may niru. Li may niru mooy daa mel ni association islamique yi foofu la jëm ak ñoom. Fi mu jëm ak ñoom mooy fa wàcce seen doole, seen tàngoor, tension bi, ba nga xam ne fi ne dañ fay mel ni dañuy jébbalu. Buñ jébbaloo mooy fi ne lu mu def d'accord nañ ca, Bu fekkee dana am lu leen naqari ci ñoom it, dootuñ ko wax ci biti, dañuy toog ngurumte ko ci biir. Man loolu laa ko jàngatee ci benn. Bi ci des mooy ndaw si wax na ne président Sall ne feek maa ngi fi nekk, góor jigéen duñ ko légaliser fii ci réew mi. Daaw lu rafet lu baax la. Man maa ngi koy saluer bu baax. Ndax loolu jox na nit ñi yaakaar, ñu jàpp ne kon diir bi mu fi nekk du fi nekk. Wante wax ju nekk jëf a koy firi. Su président Sall waxee ne feek maa ngi nekk ci réew mi, góor jigéen duñ ko fi légaliser. Sénégalais yi yëpp d'accord ne góor jigéen crime la. Dañ ko war a wote ensemble, ñu xam ne dañ ko criminaliser. Buñ demee nag ba loolu yegg ensemble bés ci bés yi, Yàlla xam kañ la ñëw. Député yi wote ko. Kon dañuy gën a tàccu ne waaw góor, président Sall kat waxoon na, waxam jëfam firndeel na ko. Ndax député yi gis nañ ne bépp projet bu fa ñëw bàyyee ko ci président Sall, waaw rek lañ cee teg. Su Yàlla dogalee nag projet booba jógee koo fi dem, ñu dem ñu rejeté ko, kon dañuy jàpp ne kon waxam jëfam firiwu ko. Ndax député yi moom la ñuy taxawee foofu, ndax da ngay dégg ko wax ne man député président Sall laa. Donte ne li waroon a nekk mooy député nation bi moo laa war a nekk, waaye ni réew mi doxee noonu la. Kon ñun foofu lañ koy xaar. Bu ñu demee ba yegg foofa, gaa yi wote ko, ñu ne ah, falilaahi alhamdu, président waxoon na, waxam jëfam firi na ko. Bu ko gaa yi wotiwut, ñu ne ah, président waxoon na, waxam jëfam firiwu ko. Kon man foofu laa, noonu laa ko jàngatee. La ca des nag kon mooy association islamique, ñoom ñëpp kenn ku ne ñoo war a xool jëf ji nga xam ne moom la président Sall def ak RIS, luñ ci mën a jëlee ñoom. Bu fekkee d'accord nañ ci, baax na. Buñ ci d'accord, fi yow mi mën a aya, bu fekkee war nañoo jàkkaarloo ak moom, ñu xam ne ñuy waxee ak moom. Loolu laa ci gis.
Jërëjëf. Jërëjëf mudir. Léegi kay dañ lay jox kàddu gi. Lu ne ci sa xel loo xam ne nii bëgg nga ko wax te laajuñ la ko, su ko defee nga daal di tëjale sa, nga tëjee ko sa kàddu, incha Allah.
Waaw, man de xam naa li may tëjee sama kàddu ndénkaane lay doon ci man mii di wax ak yow, ak yow mii ak képp koo xam ne mi ngi seetaan Sunugal 24. Rawatina ñi nga xam ne mooy ay jàngalekat lañ, rawatina ñi nga xam ne mooy waaraatekat yi. Li ma leen dénk mooy, wa maa ala rusuli ilal balaax. Ab yonent jotal rek moo ko war. Ñun waxuñ ñu ne bu ngeen demee waaraate, nit ñi dañoo war a ju faw. Dañoo wax ne rek li ngeen jàng jotal leen ko nit ñi. Suñ gëmee baax na, suñ gëmul yow sa responsabilité wàcc na. Li ma ci bëgg a wax mooy, da ngay gis parfois ci waaraate yi ñu dem ba yegg ci ila hadd takfir. War a taxaw jàkkaarloog nit ne ko sa pas-pas baaxul. Doonoob jullit. Nit ak bidaa nga. Nit ak jaamu ko te xiram nga. Kenn amu ci sañ-sañ. Parce que ñun ñëpp Yàlla xam kenn ku nekk la ngay def lu mu ci àtte. Gis naa Basiiru Cuun muy julli, jullit laa la mën a tuddee. Gis naa la ngay woor, jullit laa la mën a tuddee. Li nëbbu ci sa biir xol bii nag, sama borom tabaaraka wa taala moo ko xam. Kon Yàlla bindul ma ne ma attel ma Basiiru Cuun ndax jullit wala du jullit. Kooku maa ngi koy dénk sama bopp ne nañ woote rek, bàyyi nit ñi, jaami jaami Yàlla lañ. Yàlla xam lu muy atte ci ñoom ëllëg. Su ëllëgee man mi da jotaloon naa, waaw, jeex na. Déggoon nga dégguloo, kooku sama borom la. L'islam moom ñaar rek la taxawee. Ifal wala tafaal. Defal bu ñu la ko waxee mooy lépp lu baax def ko boo ko mënee. Wala tafaal mooy lépp lu bon moytu ko soo ko mënee. Man daal lii laa amoon lu may dénkaane. Di la dellu gërëm bu baax nag. Di gërëm waa Sunugal 24. Di gërëm it émission bi nga xam ne leerlu la. Bi ngeen duggee seen tànk di sàkku ci man ak leerlu, donte ne sax fasaawu ma mën a leeral dara. Waaye yaakaar ji rek loolu am na mbégte ci ñun. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la ndam ci jotaay bi. Defal leen ndamit ci seen jotaay bi nga xam ne yéen a ngi ko faral di ko def toujours, muy Sunugal 24, seen kii bi, télé bi. Mu yegg fu sut seen njort. Yàlla defal leen ko mu daj àddina yépp. Sama borom tabaaraka wa taala ay mayam yaatu na fu ne. Amul fu mu mënta yegg. Yàlla na ngeen bokk ci may yooyu. Lu ci rafet Yàlla la neex nag, mu rafetalee ko nii. Lu ci ñaaw ci man mi ko doon def la. Maa ngi leen koy jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mudir Cheikh Tidiane Bitèye, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di am kontaante ak mbégte ci kàddu yi ak xam-xam bu leer bi, waaye it di jéggalu ci temps bi, ndax ku ne xam na ne amuloo jot, ndax li nga xam ne nii moom nga responsabilité, loo ci may nit rek ci ab temps lu mu néew néew rek war na la koo sante gërëmal ko. Waaye dañ lay ñaanal rek Yàlla may la fan wu gudd ak wér gi yaram, te it liggéey bi nga xam ne ni moom nga téye, sunu borom subhaanahu wa taala yiw yëpp mu dencal la ko ëllëg yawmal xiyaam. Kon mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokk yi doon seetaan Sunugal 24, fii lañ leen di tàggoo ci seen émission bi nga xam ne nii moo tudd Leerlu. Ngeen ci ànd ak Bassirou Thioune. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen bis ak beneen émission, incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.